Waaw, cas bi amoon démb laay wax, ndax waa ji man du ma ko sa seetaan, te dama yeewu suba dugg sama WhatsApp, gis sama benn gars envoyé benn vidéo, mais vidéo dama ko xool ak supprimer ko sensé, ndax am na yoo xam ne man du ma ko seetaan depuis ma ne xale ba léegi, yoonu man du ma ko seetaan. Léegi si laa jëlee waa ji ne ko vidéo yi ñàkk fayda yi ni bu ma ko envoyé, te ndax man doxuma si yii nii ba bañ a mu bloqué la bu mu envoyé te vidéo yi ñàkk fayda yi. Après si laa ko supprimé, bon, mu baalu, après jeex na. Mais lenn laay wax, am temps mënul weesu nga nekk di seetaan nit koo xamante day xaawi sutura doomu aadama, rawatina jigéen. Jigéen moo ñu jur, jigéen dañ koy sutura, du nekkul lépp la ñuy wax, nekkul lépp la ñuy wane, mais baal ko ndax nit dafay juum, am na yoo xam ne jarul wane. Vraiment waa ji ko def démb, waa ji def na erreur quoi, vraiment, ndax am na yoo xam ne kenn du ko def. Am temps mënul weesu nga nekk di déglu nit ko xamante du wax lu baax si gémmiñ gi, safaan rek lay wax, yow ngay perdre sa temps di déglu kooku noonu, te nga mën a déglu leneen loo xam te mën na la jëriñ. Mais la mooy problème Sénégalais yi? Ndax gars yi liggéeyatuñu, moo tax ñuy perdre seen temps si koo xamante.
Kii mooy yées sël mu sa defaguma ko, ñu envoyé ma vidéo bi mu dugal noonu bu Ndeye Ndiaye bànneeyaa, mais kii yées na, du suturaal jigéen. Kii yaayam ñëpp wax nañ ne ko suturaal ko, suturaal ko, kii di jooy, yaayam dafa feebar, mu dem dugal vidéo. Mais kii yées na te bon. Mais fàtt naa nag, kii moom du suturaal sa boppam. Wally Seck nee na ko bàyyil papam, yaayam ne na ko bàyyil saaga, mu ne du bàyyi. Ah, dugaloon na fi sax vidéo naan jabaram moo gën a neex awraak, mais kii ku bon la, ku soxor la, ku dul suturaal jigéen moom sa bés dina ñëw. Waaye seetaan leen ko rek. Ah, bépp jigéen bu bëgg ku la suturaal, ah, bësal abonné, nga partage vidéo bi, ñëpp jot si.
Et tout genre yooyu noonu saf ak fi ma toog nii musuma ko envoyé bu ma taxaw wax, waaye dërëm sama dërëm musu ko gis. Saf xanaa moom laaj ko nu mu doon def, day jékki-jékki di def du n'importe quoi, ma koy ñàkkal kersa. Bu ne ma kañ defee nii, ma ne ko man je suis pas dans ces bails là. Barki ak Serigne Touba, barki Serigne
Non, dëgg la, man boo waxee rek gëm naa la, man du ma weddi kenn de.
Yow xam nga ma déjà bu ñuy doogaa commencé, bu ñu ñëwee di wax ma ne barki Rasulullah bu ma ko mës a fàtte, dama la wàccee yow Adamo.
Dëgg la.
Ok, merci. Man nekk ma comme genre si genre.
Waaye man doxaanuma la de.
Non, man waxuma doxaan, genre bi nga ñëwee di wax, bi ñuy xamante, gis nga ni ma doon wax ak yow.
Waaw kay.
Ak ma ñàkk sama ndey saf mu ñëw benn instant ma freiné ko, ne ko man ak yow mënatuñ def genre yooyu noonu quoi, parce que dama commencé dégg ay affaire ñu naan may ay saf dafay fréquenter ay xale jigéen di leen yóbbu, ñooñu ñu leen ñu def ay affaire, ñu leen di fay, mu ñëw di partage ak ñoom. Mënatuma def ak saf.
Waaw kay, loolu nag dégg naa ko quoi, loolu foofu laa doon ñëw, ndax loolu moom wax boobu moom dégg naa.
Bu ma ko déggee ni.